Tey dinaa leen nettalil histoire bu daw yaram, waaye histoire boo xam ne aussi dafa xorom. Maanaam benn paa la woon. Paa bi nag ab gaal la yor, da daan dem ci géej gi di tukki dëkk ak dëkk, waaye paa bi gaal la yor, yorutoon saret, yorutoon oto, mais moom gaal la yoroon. Benn bis nag paa bi daa jël gaal gi dugg ci géej gi pour tukki. Bi mu nekkee ci géej gi pendant 5 jours, xam naa mu sonn, mar, bëgg fu mu noppalu, mu daal di gis ab benn dëkk. Dëkk bi nag dëkk bu calme la. Paa bi nag bi mu agsee ci dëkk bi, dafa jël gaal gi teg ko ci buntu dëkk bi ba pare daal di dugg ci biir dëkk bi. Bi mu agsee, paa bi dafa mel ni dafa xam dëkk bi, maanaam moom laajtewul kenn, waxut ak kenn, moom daal ab téere ak ab téere alxuraan rek la paa bi yoroon di jàng. Waaye le problème mooy waa dëkk bi mosu ñoo gis paa bi, ndax paa bi màgget na, ñuul na, ñaaw na, ba pare paa bi amul yaram. Waa dëkk bi nag xamuñ paa bi fan la jógee, ndax paa bi nangu te wax ak kenn. Paa bi à chaque instant day toog ab ruqam, fa lay toog di jàng alxuraan, di noppalu waale. Waaye waa dëkk bi ñoom ci boppam ñoo mënul supporter paa bi, ndax ñoom xamuñu ko. Am na ñeneen ñoo xam ne sax ci biir dëkk bi nee nañ paa bi dëmm la, que paa bi dafa ñëw pour liggéey leen, pour yàq leen, defal leen liggéey bu ñuul. Ci noonu nag amul kenn koo xam ne nag ñeme na paa bi. À chaque fois bi nga gisee paa baa ngi ñëw rek, ñun ñëpp dañuy daw, dañuy tasaaroo. Du xale nag, du mag, du kenn, bàyyiwuñu kenn, ñëppay daw bu ñu gisee paa bi, ndax xamuñu ko, ñemewuñu ko. Te puis paa bi moom tamit nangu te wax ak ko kenn ci biir dëkk bi. Gars yi nag buñ dundee ak moom pendant 2 jours, léegi nag borom dëkk bi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi, mu woo ñëpp, mu ne leen nag kii nii nekk ci biir dëkk bi nag xamuñu ko, mosuñu koo gis, te puis paa bi bokkut ak ñoom xeet, maanaam ñoom paa bi li muy soloo ak waa dëkk bi lu ñu soloo bokkuñu. Léegi nag xam ngeen la ci topp, gars yi nag jël décision ne kon nag comme que paa bi nag léegi ñëw na fii te nanga ko wax ak kenn, léegi dañ koy génne biir dëkk bi ndax xamuñ ko, ndax paa bi dafa ñëw pour yàq ñu. Ci noonu waa dëkk bi ne dañuy génnee paa bi dëkk bi, ndax paa bi du nit, dëmm la, te dafa ñëw pour yàq leen. Léegi nag borom dëkk bi ne leen da ngeen may may ma dem waxtaan ak moom, après lu ma wax man dinaa ñëw wax leen ko. Gars yi nangu loolu. Borom dëkk bi tamit daal dem fekk paa bi fi mu toog. Paa bi nag mi ngi toog ci benn xeer, la fa benn deram, tëdd di jàng alxuraan. Bi borom dëkk bi egsee, paa bi da ko nuyu, jox ko loxo. Borom dëkk bi aussi nuyu ko, jox ko loxo. Borom dëkk bi ne ko: Yow la kan? Paa bi ne ko: Man de ab doxandéem laa, dama ñëwoon fii juste pour noppalu. Borom dëkk bi ne ko: Li nga yor nii moom mooy lan? Paa bi ne ko: Lii de alxuraan la, baatu Yàlla bi la. Waaye borom dëkk bi gëmul ko, ndax ñoom xamuñu alxuraan, xamuñu dara, lu leen neex la ñuy def, yaruñu leen, amuñu benn éducation, amuñu diine, amuñu islam, amuñu dara. Paa bi, borom dëkk bi aussi gëmul paa bi, ndax gis na paa baa ngi jàng, yaakaar ne paa bi da leen di liggéey, wala paa bi dafa ñëw pour transformer leen, yàq dëkk bi, maanaam indi fi daal ay malédiction. Ci noonu nag borom dëkk daal di mat tuñ bi, daal di dëpp. Bi mu dëppee nag, mu dem wax gars yi da leen ne que paa bi neexu ba neexu, paa bi dëmm la, paa bi du nit, paa bi jinne la, dafa ñëw pour yàq leen. Gars yi nag ak seen reewande ak seen ñàkk xam-xam te attaqué paa bi, ñu téye ko, weer ko ci benn garab, daal di koy dóor dóor yi métti sax, dóor dóor yi métti. Au lieu que comme que paa bi ñëw na ci dëkk bi tooñul kenn, mënoon nañoo jël juste paa bi, delloo ko gaalam, ne ko dama nga ñibbi, loolu rek gënoon na simple. Mais gars yi defuñu loolu, dañoo téye paa bi, du ko dóor, du ko bundu xatal. Lu ci gën a pire mooy gaal gi nga xam ne paa bi moom la waroon a ñibbee, te ñoom bu fekkee bëggoon nañ paa bi ñibbi dëgg-dëgg, dañ koy delloo gaalam ne ko dama nga ñibbi. Bu boobaa paa bi day am jàmm, ñoom dañu am jàmm. Mais defuñu ko. Lan lañ def? Dañoo dem ngacc seen foos yi, seen duus yi nga xam ne foofu la ñuy defee lu ñuy def, moom lañ ngacc, daal di koy sotti ci gaal gi. Gaal gi, képp koo xam ne am nga kër rek, am nga foos rek, da nga koy ngacc rek dem sotti ko ci gaal bi. Gaal gi mujj gi dafa fees del ak ay puub, fees del ak ay puub. Paa bi mënul ñibbi ndax gaal gi mi ngi fees ak ay puub, mais aussi mënul nekk ci biir dëkk bi, gaal yi danga koy bundu xatal. Paa bi daal xale la gënoon a déggool. Parfois xale dañuy làqatu dem ci paa bi, paa bi di leen nettal ay histoire, di waxtaan ak ñoom. Mais waa dëkk bi, xale góor yi fa nekk ak paa yi fa nekk, dañoo gën a réew, ñoo gën a yaradiku. Paa bi nag lekkatul, naanatul, ndax lépp lu mu indi woon ci gaal gi la ko bàyyi woon, te gaa yàq nañ lépp. Ci noonu nag paa bi daal di mer, daal di dugg ci biir àll bi. Bi mu duggee ci biir àll bi, paa bi julli, di ñaan, di ñaan, di ñaan rek, di ñaan. Waa dëkk bi nag ñoom loolu fekk lañ ko jàppee kon nga paa bi nekkatul ci dëkk bi. Dañuy xëy suba teel Taal safara, di tëgg, di fecc, di foo, yaakaar ne ñoom ñoo ci nekk.
Pour yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay, bëgg ñu defal leen ay publicité ci seen TikTok bi wala seen YouTube bi, mën ngeen di contacter justement ci numéro bi di 77 521 12 73. Avec prix bu yomb yomb ngeen am client yu bëree bëri, incha Allah.
Waaye nag benn bis dañoo xëy suba teel, te ba ñu xëyee suba teel, waa dëkk bi ñëpp daal di feebar. Feebar bi nag nekkutoon dara lu dul ay picc. Kenn ku ci nekk yaa ngi yor picc yi, picc yaa ngi fees dell ci sa yaram. Te picc yi nag, bu fekkonte woon ne de picc yi kese la sax mu tane, mais picc yi dafa safan sap, maanaam picc yi dalay mel dalay màtt. Waa dëkk bi nag ñoo ngi bëgg a dee. Xale yi kese laa xam ne amuñ woon ci feebar bi, mais képp kuy mag, muy góor muy jigéen, yor nga ci picc bi. Picc yi sa kanam yaa ngi fees dell, sa yaram yaa ngi fees dell ak ay picc. Léegi nag waa dëkk bi ñoom seen biir bopp jubóotuñu, ndax picc yi sa xol bi lay jàpp, ndax tàngooru picc bi moom nga àttanut. Donc boo gisee sa morom, yow da ngay am envie rey ko, ndax loolu picc moo koy def. Picc yi maanaam tey nit bu yoree naqar dina xolam day gaaw a tàng, ndax boo ko waxee ak moom rek mën ngeen xeex. Ñoom nag loolu moo leen arrivé woon ba waa dëkk bi mënuñoo dundante seen biir, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi yor naqar boo xam ne xam foo koy waxee. Ñun nag loolu def nañ ko, rey nañ ay xar, rey nañ ay bëy pour sacrifice, mais dara. Picc yi chaque jour rek day gën a yokk, di gën a ngante, di gën a métti. Ñoo ngi bëgg a dee, dañuy xëy di yuuxu yuuxu yuuxu, mais dara. Picc yi daal saf na saf goo xam ne mooy loolu noonu. Ah, buñ toogee ay 3 jours, waa dëkk bi nag sonn nañ, sincèrement sonn nañ, ndax feebar bi métti na trop. Guddi da daan jot ngay dégg ay yuuxu yuuxu yu métti, kenn ku nekk yaa ngi yuuxu ndax picc yi moo la sonal, ndax picc yi sa xol bi lay jàpp, jàpp sa yaram bi. Ay yuuxu yu métti ngay dégg ci village bi chaque guddi. Léegi nag dañoo xëy suba teel. Buñ xëyee suba teel, amoon nag benn xale bu góor boo xam ne ci dëkk bi la nekkoon, et puis moom tamit dafa yoroon ci feebar bi. Benn bés nag xale bu góor bi picc yi sonal ko, tàngoor bi sonal ko, mu mer génn dëkk bi doxantu. Bi mu doxantoo di doxantu ba ñëw fi nga xam ne fa la gaal gi nekk, mooy gaalu paa bi nga xam ne ay puub kese lañ fa sotti. Xale bu góor fa la nekkoon, ndax tàngoor bi moo ko jàpp ba xale góor bi sax xamul fu muy taxaw. Ci noonu ni muy njëkkee gaal gi noonu rek daal di rataxu. Bi mu rataxoo rek daal di dugg ci biir gaal gi, maanaam xale bu góor bi dafa rataxu daal di dugg ci biir gaal gi. Bi mu duggee ci biir gaal gi rek daal di nuuru ci biir, maanaam ci biir puub bi la xale bu góor bi dugg. Après nag bi mu génnee ci gaal gi, dafa dem directement ci géej gi pour sangu ji. Après nag léegi mu dem ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi mu sangu, sangu ba set. Xale bu góor bi daal ba mu sangoo ci géej gi daal ñëw taxaw rek, picc yi nekkoon ci yaram yëpp daal di dañ. Amatul benn picc boo xam ne rek mi ci yaram bi. Yaram bi dafa set ba bay nes nes yi, ba pare nag ànd benn fraîcheur bu neex. Xale bu góor bi gëmewul loolu noonu, mu daal di fecc fecc yi, kontaan ba bëgg a dee, xolam daal di féex, ndax ba moom daal moom ba mu sangoo ci géej gi rek loolu la jàpp ko ni picc yi fa la dañ complètement. Léegi nag ci noonu xale bu góor bi nag xolam bi sedd, mu daal di dem ci biir dëkk bi. Bi mu egtee ci biir dëkk bi, waa dëkk bi nag daal di jaaxle. Ndax lu tax ñu jaaxle? Waa dëkk bi dañoo jaaxle ndax xale bu góor bi mu fi jógee dafa yoroon ci feebar bi, waaye bi mu ñibbisi amul benn picc toppul ko. Ci noonu nag borom dëkk bi ne ko: "Yow dañ ñuy wax naka nga def ba sa picc yi dindee ko, sinon dañ lay rey." Xale bu góor bi ne leen: "Man de damaa dem ci géej gi sangu, picc yi daal dindee ko." Borom dëkk bi pour essayer dem ci géej gi sangu ba set, mais picc yi dañul ba léegi, picc yi yaa ngi foofu noonu. Ci noonu mu ne ko: "Yow da ngay fen, da ngay duul, yow da ngay xam garab bi bañ ñu ko wax." Waa dëkk bi nag daal di mer, kenn ku nekk ñi yenn ay kuur, ñi yenn ay jaasi, ñi yenn ay marteau, juste pour menacer xale bu góor bi mu wax leen naka lañ def ba affaire bi dindee ko. Xale bu góor bi tamit toog na di xalaat, di xalaat, di xalaat, mais moom xalaatul sax affaire de fosse, xalaatul sax affaire de douche, xalaatul sax affaire de gaal, xalaatul sax loolu. Moom ba léegi moom xelam bi mu yaakaar ne géej gi rek la sangoo rek affaire bi dindee ko. Gars yi nag bëgg koo sonal, ne ko nag dañuy wax vite fait naka nga def ba affaire bi dindee ko, wala sinon dañ lay rey. Xale bu góor bi li muy xalaatee di xalaat, mu ne leen: "Ah." Gars yi ne ko: "Lan la?" Mu ne leen: "Man de wax dëgg Yàlla, gaal gi nga xam ne fa lañ sotti woon puub yi, duggoon naa fa de, te tey ma ko woon nag, damaa taxu dugg foofu noonu. Waaye ba ma génnee ci gaal gi sangu ci géej gi, boobu daal laa xam ne sama picc yi dañ ko nañ, loolu daal laa jàpp." Ci noonu nag gars yi ne ko nañu essayé. Borom dëkk bi tamit daal delluwaat, waa dëkk bi topp ko nag, waa dëkk bi nag ñëpp topp ko, ñëpp topp borom dëkk bi, ñëpp ñëw. Bi ñu egsee ci gaal gi, borom dëkk bi daal tibb ci puub bi, daal diw ci kanam gi, diw ci kanam gi, diw ci yaram bi, diw ci tànk yi, diw ci ndigg yi, bàyyiwul fenn, yaram yëpp diw na ko ay puub. Bi mu paree daal dem ci géej gi sangu ba set. Bi borom dëkk bi sangoo ci géej gi, picc yi tamit daal dañ ñëpp, amul benn picc boo xam ne rek des na ci yaram bi, yëpp dañ. Léegi nag kenn kenn tam daal di essayé demaat ci gaal gi, tibb ci puub bi, diw ci yaram ba mu tooy xet.
Dem sangu, picc yi dëñ. Waa dëkk bi nag, bu ñu comprendre système bi, ñu xam ne que nag vraiment ne ni ngante gaal gi mooy dindi picc yi, ñoom ñëpp a Buuba, maanaam waa dëkk bi yëpp a gaaw laa la wax, ñëpp daal di daw jëmali gaal gi, ñii di ci plongé wu, ñii di ci nuuru laa la wax. Am na ñoo xam ne sax dañoo jël ndox di lendi gaal gi, di ko lendi, maanaam gaal gi ba puub bi jeexee, dañoo jëloon ndox di ko lendi justement rek pour mën a diw seen yaram yi. Waa dëkk bi ñi nga xam ne ñoom ñoo jëloon puub bi sotti ko ci gaal gi, ñoom ñoo ko mujj raxas. Gaal gi mujj gi dafa set wecc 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 bay nes nes laa la wax, dafa set wecc bay nes nes yi ñëpp, ndax ñoom ñoo ndax gaal gi ñoom ñoo jëloon seen propre puub di ko fa tuuri, waaye ñoom tamit ñoo jël seen propre puub di ko génne ci gaal gi. Bi nga xamee loolu nag, gaal gi daal di set wecc, ñu raxas ko ba mu set. Paa bi nag bi nga xam ne moom moomoon gaal gi daal di gis loolu, waaye ba guddi ba ñu tëdd, mu jël gaalam ñibbi yoonam, ñibbi këram. Donc sama gars yi, yéen a gis tooñ moo baaxul.
Pour yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay, bëgg ñu defal leen ay publicité ci seen TikTok bi wala seen YouTube bi, mën ngeen di contacter justement ci numéro bi di 77 621 12 73 avec prix bu yomb yomb, ngeen am client yu bëree bëri, incha Allah.